Waaye it lépp luñ ko moy, moo xam ne ñu yëg la wala lu ñu yëgul la, Yàlla na suñu borom jéggal ba noppi jël suñu bàkkaar yooyu wëlbatil ñu ko, defal ñu ko ay yiw. Naa di si dee wax rek, daanaka motoon na sëkk, ndax wax na lépp, ndax ku wax ba wax ci jeex jëmmi sëñ bi ak digle sëñ bi ak tere sëñ bi, yaakaar naa ni mënoo wax lu weesu loolu, ndax li mu wax génnul alquran ak xadiis. Sëñ Cheikh Abdourahmane Mbacké du wax lu génn Yàlla ak yonentam ak Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba it du wax lu génn Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daanaka moom tënk na wax bi. Xanaa li mu wax rek mooy nekk taalibe Cheikh Abdourahmane Mbacké moom, man moom dama yaakaar moom nit mënu ko sax. Maanaam nekk taalibe moom daanaka li wax ni yombut, lépp lu gën a jafe rek loolu tamit bokk na ci li gën a jafe. Ndax Cheikh Ibra ñëpp xamoon nañ wala dégg nañ ci xes ni meloon ak Sëriñ Tuuba. Te dégg naa ñuy wax ni wax na ci waxam ngeen nit ki saa yu demee ba yëg ni moom taalibe rek, taalibe am na taalibe rek, bis boobu la ñàkk taalibe. Ndax maanaam ñoom ni ñu mel ci Yàlla, dayo bi ñu am ci seen boroom ak daraja bi ñu toll ak ni ñu sorenteeg doomu aadama kese yi. Kon ku dem ba ñu nangu la sa taalibe, xam naa ni Yàlla defal na la xéwal bu rëy rëy. Waaye daanaka dañuy sant Yàlla rek, ndax daanaka ñoo rek ñoo fi ne. Li mag ñi taalibe daan wax rek, suñ bay Jaxate, sëñ bi ëpp mu ñu sëriñ, waaye ñu mot ñu la taalibe, waaye ñu ñoo fi sës. Dañuy santaat Yàlla rek ci boole gi ñu boole ci boppam, ndax di waxoon na ko alxames bi passé, bari na sax ñu koy wax ñu ni bu fekkoon ni maanaam nekk taalibe Cheikh Abdourahmane Mbacké lu ñuy jënd la mbaa lu ñuy liggéey lay ba am ko, da ngay dugg xalwa di jaamu Yàlla ba am ko. Loolu moom mën nañ wax ni du jomb la, loolu moom mënut am. Waaye nag Yàlla ko bari yërmande la, yërmande mu xajul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni sunu borom dogal na ci dogalam, yërmande moo not mbugalam. Kon ci yërmande jooju rek lañu taw féexale ba ñuy dox nekk ay ndaw yoo xam ne xëy na sax xam ñu woon sax lan mooy lislaam, wala xam ñu woon sax lan mooy sëriñ, xam ñu woon sax lan mooy njëriñ li. Waaye Yàlla womat ñu rek ba boole ñoo nit ñu baax ñoo xam ni Yàlla moo leen tànn biir jaam ñi ngir ñu nekk seen yoon boo xam ni jaaruwaay la pour nit ñi mën a jëm ci moom. Ndax sunu borom moom du dañ di tànn ci jaam ñi fekk ku bëgguñu buntu tuub rek, du dañ di tànn ay jaamam yoo xam ni di sot ci yéen ñoom yërmande, xamal leen yoon bi ba noppi nag digal leen ñu jaam ñi, ñu woo jaam ñi ngir mu xamal leen yoon bi. Am na ñoo xam ne nag ay yenent lañu, waaye am na ñoo xam ne ay wali yi lañu, am ñoo xam ne tamit ay mujaddid lañu. Mujaddid bi moom leer na nañ, mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké. Kon ñi nga xam ne ay nit kese lañu, nga xam ne ku ñu defar ñu defaru, ku ñu bàyyi ñu sànku. Ndax dañuy wax ni doomu aadama ñett lañu: ki defaru ba noppi, ak ki nga xam ne du defaru mukk, moom yàqu na ba faw, ak ki nga xam ni buñ ko defaree mu defaru, buñ ko defaru du defaru. Kon daanaka ñi ci ëpp ci doomu aadama yi ñun moom daanaka ci ñoom lan bokk. Buñ leen yaree ñu yaru, waaye buñ leen bàyyee ñu sànku ànd fekk ñële. Kon dañuy santaat Yàlla ci lool bu baax a baax. Xam naa ni bu fekkoon ni Yàlla wuñ na kiiraay wala xéwal wala tiyaaba bi tax sunu borom defal ñu loolu, daanaka sax kenn dootul lekk, dootul naan, dootoo tal dara, dootoo tal sa ndey, dootoo tal sa baay, dootoo tal sa alal, dootoo tal sa dara. Foo toll rek daa mel ne mun na wax ni sax dangay sujud këpp rek ba sunu borom jël sa ruux. Ngir lan? Ngir xéwal bi mu la defal, nga xam ni amul lenn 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 loo ko mën a fay. Kon boole bi ñu boole Cheikh Abdourahmane Mbacké, kon loolu lu jara sant Yàlla la, lu jara jar di sant Yàlla la. Waaye nag jaar gi nga xam ni moom la jaare ci Cheikh Mouhidine, nga xam ni nit ki mun nga dem ci bërëb te xamoo bërëb bi, mun nga fa jaar rek, xëy na maanaam nga xam ni kii moom nit Yàlla la rek, waaye moo xam ni ñuy jariñoo ci moom. Ndax loolu tegtal bu wóor mooy sëñ bu mag bi Cheikh Ibrahima bi fi ñëw, am na ñu fekkoon te ñooñu xamoon nañ sëñ bi moom boroom xam-xam la, ku ragal Yàlla la, nit Yàlla la. Waaye nag Yàlla dafa dogal ñi xam ñu woon lan la ñu jariñoo ci sëñ bi. Cheikh Ibrahima moo ñëw xamal leen lan la ñu jariñoo ci sëriñ. Kon loolu du fi dañ loolu tamit. Ndax nit ku nekk am na koo xam ni moom la suñu borom di booleel bu doon sa bunt. Ñëpp xam na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abubakar Siddiq mooy buntam bi njëkk. Ndax lan? Ndax ñoom moom Abubakar Siddiq ba bari na ci saxaaba yi ñoo xam ni Def leen di jubbanti ba ci Omar ibn Khattab. Dégg nga suñu sàmmay fi wax ni bi yéeféer yi waxee maanaam ku maanaam bokk na ci maanaam li ñu siñante ñun ñaar, bu fekkee am na ku jógee ci yéen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw ci ñun dañ koy téye, waaye bu fekkee am na ku jógee ci ñun dem ci yéen dangeen ko delloosi. Umar ibn Khattab di wax ni xanaa ñun du ñoo nekk ci dëgg, te ñun ay jullit lañu, gëm nañ Yàlla ak Yonent bi, xanaa du ñoo nekk ci fen. Abubakar Siddiq ni ko ah man de xam naa ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni, mu ne ko man tamit xam naa ko, mu yem ci. Kon loolu yëpp day firndeel ni rek day xamalaat Umar ibn Khattab yoon. Kon kenn ku ne rek ci nit Yàlla yi am na ko suñu borom subhaanahu boole ba ci yeneen yi ba ci nit Yàlla yi. Bunt yi moom du fi dañ mukk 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 mukk, ngir koo xam ni sunu borom daf koy indi ngir muy xamle keneen ki kii it di xamle Yàlla, loolu moom du fi dañ. Li nag muy sababu maanaam boo xam ne sunu borom moo ko jàlle ci jaam yi. Kon li nga xam ne moo ñu war nag mooy ñun ndaw ñi mu ñu góorgóorlu, rawatina ki nga xam ni taalibe Cheikh Abdourahmane Mbacké la. Cheikh Abdourahmane Mbacké moom ñëpp xam na ni Yàlla dong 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 moo ko ñor, amul lenn lenn lu ko ñor lu dul Yàlla boroomam subhaanahu wa taala. Te it daanaka li mu def ci lislaam bi kenn musu ko def, waaye kenn dootu ko def. Ndax bu ngeen gisee ni ñu def, ndax tey ji jamono lu mu maanaam lu mu évoluer, lu mu dem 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 tamit lu tee liggéeyam rek moo fi des ba faw. Ndax amatul maanaam mun nañ wax ni bu fekkoon lislaam ay bunt la, tëj na, jël na caabi yëpp, tëj bunt yëpp, caabi yëpp moo leen yor. Ndax amul fi nit ki beneen doomu aadama mën a jaar ba def lu si Cheikh Abdourahmane Mbacké deful, amul. Kenn ku nekk bu xalaatee am na xel, bu xalaatee rek dina xam ni loolu moom daanaka jomb na, loolu moom fenni na. Yàlla nag mooy xool lu ko neex, xool jaam bu ko neex bu def loo ko loolu. Kon ñun li ñu war a góorgóorlu bu baax a baax mooy ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ndax sëñ bi moom diglewul lenn lu dul ñu jaam borom bi, won ñu boppam, Yàlla dong la ñu won. Kon Yàlla mi ñu won tey tegtal nañ ñu Yàlla nan lañ fexe ba yegg ci moom, xam ni ban yoon lañu war a jaar ba yegg ci borom bi subhaanahu wa taala. Jël na temps yépp def ko ci boromam, def ko it di xamle diine ji, te it waxu ko ci arab dong yem ci, waaye daf ko wax ci wolof bu leer nañ boo xam ni boo ko dégloo rek daa ko dégg. Kon loolu moom daanaka ñun ñoo ci des. Kon ñun ñoo war a góorgóorlu fexe xeex ak suñu bopp, suñu bànneex bakkan, waaye di xàmmee li Yàlla bëgg ak li mu bañ, di ko jëfe te Yàlla rek tax, te it di ko bàyyi li Yàlla tere te Yàlla rek tax. Waaye xàmmee li bakkan bi gën a bëgg ci même sax ci jaamu Yàlla, nga xool li mu gën a bañ, xam ni maanaam saa yoo demee ci moom rek wala nga xalaat ko rek bakkan bi day tayal nga jëm ci loolu. Ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ni mooy gaaw a eggale jaam bi, mooy gaaw a eggale jaam bi ci boromam subhaanahu wa taala. Waaye mooy buum bi nga xam ni mooy takk jaam bi wala taalib bi ci sëriñam. Ndax ki la gën a ragal Yàlla rek, gën la bëgg Cheikh Abdourahmane Mbacké rek, moo la ko gën a jege. Ndax sa Cheikh Abdourahmane Mbacké moom saa yoo ko bëggee rek da ngay bëgg Yàlla. Loolu moom bu fekkee dañuy faral di seetlu di bàyyi xel, xam doomu aadama moom lépp lu muy bàyyi xel rek dina ci xam li koy jëriñ, waaye dina xam li koy lor. Waaye saa yu bàyyiwul xel loolu, saa yu bàyyiwul xel mun na am sax mbir jëriñ ko, waaye du ci xam dara. Saa yooyu déglu sëñ bi rek mbaa ngay faral di waxtaane waxtaanam rek, donte sax da nga toog sa mbokkum taal ngeen di waxtaan rek, da ngay yëg ni am na luy jóge ci moom, maanaam kaddu Cheikh Abdourahmane Mbacké bi muy tudd dafay nekk leer boo xam ne day dugg sa biir xol, xam ne da ngay yëg ci beneen maanaam bànneex boo xam ni da lay sawarloo daal, dafa am lu muy dindi ci yow lu bari loo xam ni taayal la woon, wala bëgg àdduna la woon, wala bëgg loo xam ni lu lay lor la te du la jëriñ, lépp day dañ ci yow. Kon maanaam kaddu googu leer la, ndax moom dafa saf-saf ak Yàlla subhaanahu wa taala. Te saa yoo ko xalaat sa xel du dem ci leen lu dul Yàlla, ndax moom saa yoo ko xoolee ci jëmmam nii face à face nga xool ko nii, doo yëg lu dul Yàlla. Boo ko xoolee ci photo noonu, boo ko xoolee ci njàngaleem noonu, moom daal léppam mun na, léppam Yàlla la. Koo xam ne nag léppam Yàlla la, kon saa yoo koy dégloo tamit yow tamit doo yëg lenn lu dul Yàlla, ndax amul lennam loo xam ne dafa génn Yàlla. Kon bokk na ci li nga xam ni mooy gaaw a jariñ jaam bi muy déglu ku mel noonu, koo xam ni du wax lenn loo xam ne ba bànneexu bakkanam. Te wax ji ñaar la, mooy wax xam gi ngay xam ay ak li nga xam ne maanaam faj gi mu lay faj. Waaye tamit ñu faral saa su nekk rek di daje, ndax nit ki bu mu nekkee kenn moom dong lu mu góorgóorlu góorgóorlu, doomu aadama dañoo wute. Am na koo xam ni bu nekkee ci néegam wéet ci lay gën a mën jaam Yàlla, waaye li ëpp ci jaam ñi moom saa yu ñu ànd ak nit ñi rek mbooloo mi ci lay gën a sawar ci jaam Yàlla ak bu ñu wéetee. Kon nit ki da ngay gën a xam, da ngay xam li nga xam ni moo la gën a gaaw a yeggale ci Yàlla, Nga di ko def. Am na ci ñoo xam bu ñu wéetee rek dañuy nekk ci leneen, dañuy fàtte Yàlla, fàtte sax ndax ay taalibe Cheikh Abdourahmane Mbacké lañu. Waaye saa ñu duggaat ci mbooloo mi rek dañuy yëg ni moom maanaam lenn maanaam dañuy rus def yenn yi, mbaa ñuy rus a wax yenn yi, te it ñuy toog comportement boo xam ni maanaam xam nañ ñoom bu ñu wéetee ñoom dong duñ ko def. Kon maanaam ànd ak mbooloo mi doon sax li ngay def di Yàlla deng dong dong nga def ko di ànd ak ñoom rek, bu yàggee rek mu doon Yàlla, bu yàggee rek di doon Yàlla. Kon nit ki day xam li nga xam ni maanaam day xam boppam, dañuy wax nit ki bu xamee boppam day xam boroomam. Kon nit ku nekk da nga war a xam li lay yóbbu ci Yàlla ngay def loolu. Kon moo tax ñuy wax ni ànd ak ñu baax dafa baax. Si samay faral na di ko misaal, nee ne mbooloo boo xam ni Yàlla dong moo tax ñu ànd, fu ñu tase Yàlla dong moo fay tase, xol yi dañuy leer nañ. Te bu fekkee xol bi dafa leer, ñëw leer, toog xol bi leer, xol yi yëpp leer, xol bu ñëw tamit lu mu lëndëm lëndëm tamit day leer. Ndax gunóor bu ñuul kukk kukk, bu fekkoon fii dafa lëndëm kukk, gunóor bu ñuul kukk ñëw fi doo ko gis, doo xam ndax moo couleur bi ak gunóor bi ñoo nuroo, ñu lëndëmaay bi ak couleur bi. Waaye nag gunóor bi lu mu ñuul ñuul, waaye fekk fii dafa leer dañ koy gis. Kon nag nit bu fekkee xolam bi dafa lëndëm, bu duggee ci mbooloo moo xam ne seen xol dafa leer te ñu bëri rek dañ koy xëcc. Ngir lan? Ngir moom maanaam moo ëpp, ñoom ñoo ëpp doole, ñoo ëpp maanaam seen ruux ñoo ëpp doole te ruux kooku. Moo tax ñuy wax ni nit ki bu bonee na fexe di ànd ak ñu baax, mbaa muy ànd ak ku baax, bu baaxee it nay ànd ak ñu baax. Ndax nit ki mun nga sax yaakaar ni maanaam baax nga wala am na kii non, maanaam foo yegg ci Yàlla, fekk ni sax li ngay xalaat ak li ngay njort seytaan dong moo maanaam moo ko dugal sa xel. Ndax seytaan ku bari pexe la, te it gaaw di yàqal doomu aadama la. Te doomu aadama mun na sax ci li muy jëf ci biir jëfam Iblis yàqal ko ci te du ci yëg dara. Iblis maanaam ku bari pexe la, ndax day wàññi doomu aadama par ndànk par ndànk par ndànk. Ndax noonu la boo xam ni moom dafa fës, dafa leer, dafa ni fàng. Sunu borom wax ko ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Moom it bu ñu xoolee ci alquran mu waxante sunu borom ni fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, ñoom ñëpp dinaa leen bewloo yóbbu leen këru safaan ba. Kon jullit bi war na fu mu toll rek li nga xam ni mooy dëgëral diineem, te it di gën a leeral imaanam, mooy gëm yàllaam, muy jëm ci bërëb yooyu mbaa muy def loolu. Fexe it di taxu lu baax, donte sax benn bayit la mën mu di ko taxoo saa su nekk, mu bañ ko woon ginnaaw rek bàyyi ko, wala mu naan damay xaar ba sangam sangam. Donte sax yow mën nga xasaay yu bari, waaye bul yeew rek donte sax xooloo ci, maanaam nga xool benn xasaay jàng ci bayit, waaye nga teewlu ci yéene, loolu rek dina la jëriñ ëllëg, dina la jëriñ sa booy tolloo ci sukuraat, dina la jëriñ sa biir bàmmeel, dina la jëriñ bis yawmal qiyaama. Benn nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, ala kulli xaalin moom fekkee rek Yàlla dong moo tax nga def ko, ànd ak yéene ak teewlu, loolu moom ala kulli xaalin da lay jëriñ. Kon lu mu néew néew jaam bi bu mu ci xeeb dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Sëriñ Tuubaa wax ni wa maa yusaffil qalbu wa maa udim wa in qalla minhu qala al hakim. Nee na jëf bi gën a bi xam ne moom la gën a sunu borom gën a bëgg ci jëf yi mooy jëf joo xam dafa sax, doon sax dafa néew. Sëriñ Tuubaa ni maanaam jëf joo xam ne dafa sell te néew moo gën jëf ju bari te sell te maanaam te sax néew wala te maanaam saxul. Jëf lu mu bari bari te saxul rek, jëf ju néew te sax moo gën. Jëf nag ni jaam nag mun na jëf-jëf ju bari lool, maanaam am ci tiyaaba, loolu am na solo lool, waaye nag jëf ju néew te sax moo ko ëpp solo. Ndax sax gi muy sax saa su nekk rek boo koy def day leeral sa xol, te boo demee ba mënatoo ko def te ngant bi tax mënatoo ko def, Yàlla xam na ni boo ko mënoon def ko, waaye nag ngant moo tax mënoo ko, benn màgge la wala tabat la wala sunu borom teg la nag boo xam ne mënoo ko def. Saa yooyu maanaam saa yu waxtu boobu ñëwee rek sunu borom da lay bindal tiyaaba jëf jooju. Kon jëf lu am solo la, waaye daanaka yéene mooy lépp. Ndax yéene jëf ji lu mu bari bari mbaa mu rëy rëy mbaa mu néew, bu fekkee àndut ak yéene rek, yéene ju sell, jëf jooju maanaam mbugal lay doon ëllëg yawmal qiyaama. Ndax sunu boroom ku màgg la, ku sell la, boroom kattan la, boroom sañ-sañ la. Te nag képp lépp loo ko booleeg ku dul moom rek mu bàyyi la ak loola. Kon nit ki saa yu jëf rek na jëf te Yàlla tax, bu naree daay bàyyi dara, bu mu ko bàyyi ngir bànneexu bakkanam, na ko jéem bàyyi rek ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala tax. Bu naree def dara it na ko def te Yàlla rek tax. Doon sax xol kii ko lu jafe la, ndax bariwut ñoo xam ni maanaam jaam ñi bariwut ci ñoo xam ni maanaam mun na contrôler seen xol ba du maanaam du jàdd. Waaye nag jaam bi saa yu nekk rek bu mu saggan ci xolam, lu mu saggan saggan yenn saa yi nay fàttaliku boroomam, di fàttaliku xolam. Bu xoolee li xolam nekk rek neexul Yàlla rek mu jéem ko dindi. Bu mu ne wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, mu wax ko, wala mu wax benn tur Yàlla, wala mu muslu ci seytaane, wala mu wax astaghfirullah. Maanaam jaam bi daal warta xeeb dara, ndax xeeb bi nga koy xeeb Iblis moom xeebul dara. Kon yow tamit waroo xeeb dara, ndax lan? Ndax yow adduna bi nga nekk Kër guy jeex la, te àllaaxira bi nga jëm kër guy sax la. Ndegam nag yow sa bagage yi nga xam ni moom nga war a dundee àllaaxira, ci adduna bi nga ko war a faggoo. Kon yaakaar naa ni balaa ngay dem war nga fexe faggu ci lu bari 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 bari, donte sax dara du fa doy, nga faggu ci loo xam ni moom sa kéemtalaay kattan fii la yem, li ci des nag nga bàyyi ko sa borom. Kon waaye jaam bi bu mu wax ni rek comme que man bu fekkee tamit damay def bàkkaar, bu ma ko tuubee dem ci jallu, kon naa ko maanaam naa far bàyyi tuub gi rek te mooy, wala sax man bu may julli tamit wala may woor wala may jàng xasaay tamit du ma mën sellal, kon naa ko far bàyyi. Déedéet, loolu da bokk na ci woru, te it woru bu màgg la. Nit ki lu mu mën sellal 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 na ci sax rek te ñaan sunu borom defal ko loolu, ndax borom bi ku bari yërmande la. Waaye it lu mu bari bari bàkkaar tamit, doon sax day jëf, maanaam day tuub delluwaat ci bàkkaar bi, delluwaat tuub delluwaat ci bàkkaar bi, delluwaat tuub, mbaa sax bu ci delluwul xolam di ci dellu, moom na tuub delluwaat ci Yàlla, tuub gu sell rek, muy rëccu lim daan def rek, fas yéene dootu ci delluwaat. Bu fekkoon de doon bàkkaar mu bàyyi ko, donte sax xolam mu ngi ci, na jéem rek xeex ak boppam ngir loolu dañ. Ndax nit ki mënut a xëy benn bis koo xam ne da doon lekk di naan di nelaw, maanaam di xëy di liggéey, benn bis rek mu xëy bàyyandoo yépp, loolu lu jafe la. Kon nit ki da ngay jëf par benn benn, lu ci nekk rek da ngay xool li sellal xol bi nga di ko def. Bu fekkee yow xam nga ni maanaam ànd ak mbooloo mi saa yu nekk ngay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, moom moo la maanaam mooy li nga xam moo lay musal. Ndax nit ki mën a nekk moom dong di def naka su dul noonu, mbaa muy wax wax yoo xam ne du noonu, mbaa muy jëf-jëf yoo xam ne du noonu, waaye bu toogoon ak bokkam taalibeem du wax leen lu dul lu Yàlla wax, du wax lu sëñ bi wax. Kon kooku toog bi mu toog ak taalibe bi moo gën foofu toog bi mu wéet moom dong. Ndax bu wéetee moom dong rek seytaan da koy ëpp doole, da koy mën. Waaye bu toogee moroomu taalibeem koo xam ne xolam leer, moom xolam leer, bu ñuy waxtaan seen xol yi day gën a leer, day gën a ubbeeku, moom day gën a yëg Yàlla. Saa yu jógee foofu dem rek dina am lu dolloo ko ci moom, waaye dina am lu dañ ci moom. Waaye bu toogee moom dong dong rek kese, amul maanaam yëgul yenn dayu yi, bu moytu rek seytaan da koy daal di yàqal. Te nag nit ki dina xeeb benn jëf bu bon, fekk ni jëf boobu ci la sunu boroom nëbb bëgg la. Bu leen fàtte ni léeg-léeg yawmal qiyaam wax na ni nuroo la dafa dina am, fàtte yi dina am, ndax subhaanahu wa taala lu ko neex lay def, fa'aalun lima yurid, lu ko sañ lu ko neex lay def. Kon jaam bi war na góorgóorlu, waaye it wóolu sëriñam lool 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 lool, tey gëm ko lool lool ba mu gënal ko lépp, léppam léppam léppam. Ndax gëm gi nga koy gëm moo gën a gaaw, ndax gëm wala bëgg mooy indi gëm. Ndax nit ki bu bëggul dara du ko mën a gëm. Sëriñ Tuubaa sax bi mu wax ci maanaam charte murit dëgg-dëgg, dafa wax ni as-sidq mooy dëggu fi mahabbati cheikh, ci bëgg bi nga bëgg sa sëriñ. Kon nit ki dañ koy bëgg, bëgg gi nag mooy lan? Mooy sëñ bi kat daf la tere lii, kon sëñ bi ndegam moom nga bëgg te moo tere la lii, kon yaakaar naa ni ki nga bëgg lool mu jaral la lu nekk, bu la teree mbir daa ko bàyyi. Ndax lan? Ndax bëgg bi nga ko bëgg. Dañ koy faral di misaal ñu ni kii kat soxna su rafet la lool, nga bëgg ko lool ba mu jaral la lu nekk, nga mar lool bëgg naan ndox mi sedd lool neex a naan it. Soxna si ñëw ni la kat diw, ndax sopp nga ma? Nga ni ko waaw, sopp naa la lool sax. Muñ la de saa yoo naanee pot bi xamal ni man yow taqlikoo na aduna ak àllaaxira. Yaakaar naa ni pot bi nu mu mën a demee ndox moom yaakaar naa ni doo ko naan, ndax soxna soosu gënal la, moo la gënal ndox mi. Lu ndox mi neex neex loo mar mar yi tamit soxna si moo la gënal. Kon si ki nga xam ne danga ko bëgg te mu lay xëcc jëmale la ci Yàlla subhaanahu wa taala, kon bëgg bi nga koy bëgg moom moo la mun a jëriñ. Li ci des nag, ndax boo ko bëggee rek daanaka lépp ay ñëw. Nit ki moom, Yonent bi sallallahu dafa wax ni almaru maa man ahabba, ne nit ku nekk ki nga bëgg yéen a bokk fi ngeen di nekk. Ndax lan? Ndax bëgg bi nga ko bëgg day tax yow lépp loo waroon jëf ci lu dul li nga xam moom daf ko tere, maanaam da nga koy bàyyi. Ndax lan? Ndax cofeel gi dox seen diggante. Dafa am benn saxaaba bu mos a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni ko man de dama bëggoon nga digal ma. Mu ni ko bàyyi fen, maanaam bàyyi wax lu dul dëgg. Waa ji daawoon na naan sàngara, daawoon na njaaloo, lu ne daawoon na ko def. Léegi nag ndegam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko rek ak kaddu tere gi ak nga xam ni Yàlla gi ne ci moom ak ragal Yàlla gi ak sopp bi ko suñu borom subhanahu wa taala sopp ak wax ji muy wax nga xam ne du ko wax lenn lu dul bànneex bakkanam, Yàlla dong moo koy wax, moo tax moo koy wax. Mu dugg ci jaam boobu. Jaam bi bu jugee ci jëm ci lu xaraam rek xalaat ni ah man de Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni naa bàyyi wax lu dul dëgg, mooy fen. Léegi nag day Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon na bàyyi wax lu dul dëgg, na bàyyi fen. Bu demee ci bërëb boo xam ni waru fa dem, mbaa mu naan lu mu warta naan, mbaa mu def lu mu def warta def, bu ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko yow foo demoon wala lan nga def, Bu fekkee ni dafa wor, dafa defoon nanga mu ni ko def moo maanaam dama demoon feneen, kon dinaa wax lu dul dëgg, kon mu far dellu, kon mu far dellu rek toog. Kon ci wax bàyyil fen boobu rek moo ko bàyyiloo bépp bàkkaar bi mu doon def. Kon sëriñ bu la diggalee mbir rek, bàyyil mbir rek, xam nga ni saa yoo ko bàyyi rek lu bari de maanaam da koy jënd ci yeneen ñaawte. Ndax wax na ni ñaawteef maanaam bàkkaar bi rëy boo xam ne jaam bi dina ko def, balaa mu koy def li muy njëkk a def mooy bàkkaar yu ndaw yi ci lay jaare, di ci jaare, di ci jaare, di ci jaare ba yegg ci bàkkaar bu mag boobu. Kon sëñ bi lépp lu mu la tere rek yow nga bàyyi ko, ndax dafay jàkkaarloo yow saa su nekk. Loolu moom daanaka yomb naa gëm. Ndegam tubaab moom moo defar téléphone, nga nekk Amérique, keneen ki nekk Sénégal fii, muy wax ak yow, di xool di nekk sa néeg yépp muy gis, di xool ni ngay xeefee ak wax ji ngay waxe, muy jàkkaarloo mel ne yaa ngi wetam toog. Yaakaar naa ni kir jaamu Yàlla ba xe nekk xëj Yàlla suñu borom gënal, maanaam mu gënal suñu borom gënal ko léppam, yëgatul lu dul Yàlla. Yaakaar naa ni kooku bu la waxee muy jàkkaarloo yow war nga gëm, ndax loo xam ne matériel la rek te amul benn fil boo xam ne gis nga ko mu jóge ci téléphone bi dem ba Amérique, wala benn lenn rek loo xam ne mandarga la yoo xam ne dafa dem ba Amérique. Xëy na bu jël bi ñëwee dina ci gën a leeral. Kon nga mën a gëm loolu ngir yaa ngi koy jàkkaarloo moom. Kon nag loolu la sëñ bi yegg ci Yàlla borom subhanahu wa taala noonu la mel. Masalan tey ji li tax ma wax loolu, dafa am benn bis su yàgg moo ko doon nettali, mais mu ngi toog ak sëñ bi ci kër ga ñu ngi toog di waxtaan, sëñ baa ngi toog ci néeg bi féete nii nekk ci biir. Sufyaan nee na mu ngi toog ci maanaam ci werandaay bi, ñu toog di waxtaan, am benn ci tuutàngi ku ñëw kuy wax Yero, Yero moo ñëw. Neen Yero dafa ñëw duggul, dafa ñëw ba ci bunt bi toog, ngeen baal ma ci maanaam wax ji, dafa toog jonkan. Sëñ bi di waxtaan ak Sufyaan bas kanam, mu ni ko Yero, Yero ni ko naam, mu ni ko góor du jonkan te jàkkaarloo wala ak moom. Léegi ana lan moo xamoon sax sëñ bi ki ñëw Yero la ak ndax toog na ba jonkan wala déet. Kon loolu moom daanaka maanaam ay mbir yoo xam ni xëy na yu suufi la, waaye nag lu ci munti nekk rek sëñ bi moom nga gëm ko wala nga ñàkk a gëm, dangam rek sa sëriñ am. Ndax Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu du yeneen saxaaba la, waaye nag xam ngeen ni moom bi Sëñ Sambay di wax ni Sariya fi mu nekkoon, waaleykum salaam, fi mu nekkoon ni mu soree na nga xam ni maanaam dañ ko dox weer. Umar ibn Xattaab taxaw ci minbar bi di maanaam di xutba, parce que nag mu ni ko yaa Sariyat al jabal, yaa Sariyat al jabal. Ba mu paree Ali ñu ngi gën dina dox, Ali ni ko yow moom li nga doon wax sànq nag, mu ni ko ndax dégg ngeen ko? Mu ni ko waaw. Mu ni ko Sariya de dafa dëkk ci bërëb bu sore sore nga xam ni daanaka boo ko doon ñëw daa def weer balaa nga yegsi diggante foofu ak Makka. Mu ni ko waaye nag dafa yoroon njëg mu bari te maanaam li mu yore ci arme bariwul, te ay saay-saay yoo xam ne bu ñu ko dogale woon daan leen rey ba nangu seen alal. Maa wax Sariya nag, Sariya maanaam nag làqu ci doj bi na jaaree ne ginnaaw doj bi. Sariya diggante boobu toog nañ 15 fan, maanaam 15 jours yoo xam ni Sariya bi mu ñëwee la wax Omar kat man de dama toll ci bërëb sangam dëgg sa baat nga naan ma naa jaar ci, naa jaar ne, naa jaar ne, te gisante wuñu. Kon Yàlla moom ndegam gëm nga rek Yàlla attan na lu ne, te lu ne da koy waree ci jaamam. Kon loolu maanaam nit ki war na gëm te boobu gëm gu leer. Kon jaam bi bu amee ku mel noonu, koo xam ni moom daf ko la fa wóor ni xam ni ragal Yàlla gu wër goo xam ni amul maanaam lu ñu sikk sàkk ci moom nekk na ci moom, xam-xam gu wér goo xam ni mooy xam-xamu sharia ak xamu xaqiqa nekk na ci moom gu wér, nga xam ni mënoo ko liññat liññat, loo mën a gëstu gëstu mënoo gëstu mbaa nga dem nettali histoire moo xam ci ndawam ba ni mu toll nii tey ba jinn ja jon Yàlla tey jii nii, doo dégg ci moom mukk mukk ci àdduna loo xam ni lu suufe la. Wax ma la sax maanaam lu ñu sib mbaa wax ma la lu lent mbaa ñu sib, rawatina lu xaram. Kon ku mel noonu bu la sunu boroom mayee nga daje ku mel ni moom, yaakaar naa ni war nga ci téye sa loxo 15, waroo saggan benn benn yoon. Ndax yowmal qiyaam kat ñu xam ko ñàkk koo xam lu doy waar la, lu doy doy waar la. Ndax bu fekkee doomu aadama day taxaw 60,000 at, doomu aadama taxaw ko baa mu taxaw 600 at, wax ma la sax waaye 1000 at dong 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 rek, 100 at dong rek, bu ñu fi waxoon nag jaam bi taxaw fii ci àdduna dong, mu seddaay bi di la romb, nit ñi di la nuyu, ngay naan fekk ni taxaw dong nga def loolu daanaka wax ma la ñëpp mun maanaam kenn mënu ko de, waaye lu néew la ci jaam bi. Wala ñun la taxaw fi 4 fan rek nga xam da ngay taxaw rek rek, doo toog, doo xef, doo ref, da ngay taxaw rek. Donte sax maanaam ci kër nga taxaw wala ci néeg bu ñu defar maanaam bu ñu seral ba mu sedd nga taxaw ci, rawatina nag nga taxaw loo xam ni junni junni at la nga taxaw ko, taxaw taxawaay boo xam ni taxawaay bu metti la, suuf si tàng jër, jàll bi ñu xaj ko ba mu jege sa bopp, nga gis nit di xuus ci ñaqam. Kii bu gisee yaayam daw, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, bu gisee baayam daw, wa sahibatihi, bu gisee àndaalem daw, wa banihi, bu gisee ay rakkam ak magam, doomam yeeg soxna yépp daw. Ngir lan?
Ngir moom li mu yore ci tiyaaba néew na, néew na ko lool. Te xam na ni moom xamul fu mu jëm, xamul lan mooy mu jëm, xamul lan mooy mbiram, xamul ci boppam dara, dara, dara. Jinne yi wër ko, malaaka yi wër ko, li Alquran di wax: "Yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan." Bu fekkee ni maanaam yéen jinne yi am ngeen benn kattan wala nit ñi, fexe leen maanaam ndax ci pak asmaan yi xanaa di du ñàkk fu ñu am fu ngeen jaar, ngeen daw rek ci ma man Yàlla, loolu du mën a am. Illa bi sultan, duñ ko mën mukk mukk. Ndegam nag jaam bi moom wóor na ko wóor Yàlla ni kuy faatu la. Te nag sax li muy, maanaam li muy nekk ci biir bàmmeelam mooy gën a yàgg foofu li mu dund ci àdduna. Kon yaakaar naa ni bu amee ñu suñu boroom xéewale ko koo xam ni bu ëllëgee lu tiis mi tar tar am na ci moom yaakaar, kon war na ko jàpp, jàpp ko mu gënal ko léppam, léppam, léppam la wax, léppam. Ndax tey jii waajur lu jar fonk la, waaye li ëpp ci waajur yi matuñu sëriñ. Te waajur li nga xam ne mooy xaqam ci yow, moom mu tudd la tudd bu baax, xamal la diine, yar la ci lislaam. Boo tawatee mu fexe faj la, boo amul yére mu solal la yére, mu toppatoo la, bañ lu la metti di la neexal. Waaye daanaka moom jëmm ji dong moo ko soxlaa, waaye sëñ bi moom jëmm ji ak ruux bi yépp lay faj. Kon kee xam ni mooy faj sa ruux, ruux bi nga xam ni mooy texe ëllëg, waaye mooy texe di ëllëg, ki nga xam ni moo ko jël di ko nam di ko faj, nga xam ni boo toppee ay ndigalam day faj sa ruux. Kon ku mel noonu waruloo ko jëndee dara, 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 mbaa kenn, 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 kenn ku mu di doon. Ndax moom daanaka, ndax boo gisee tey jii fi mu la jële, xëy na ñun Yàlla dafa dogal kiira yu bari moo dox suñu diggante loolu. Waaye nag boo gisee bu ëllëg yawmal qiyaama boo jàkkaarloo safara bi nga xam ni ci la la jële, wallaay, wallaay daa xam ni maanaam fayoo ko lu tolloog tarfatal ayn, pépp zarra, donte da nga doon jaam Yàlla di fanaane woor di ko ñaanal, fayoo ko, joxoo xaqam lu tolloog genn wàll. Kon jaam bi bu amee ku mel noonu ak ni mu jafee tey ci jamono, ndax jamono bu njëkk ba moom sëriñ yi bari woon nanu, ñu doon tuddee nit Yàlla bari woon nanu. Waaye tey jii daanaka boo limee kenn, boo lim balaa ngay lim ñaar lu jafe la, wala sax xamoo ko, wala buñ ko tuddee sax xamoo ko, wala boo xamee it xamoo noo koy gisee, wala sori na, sori na ay dëkk ak dëkk. Dëkk bi sëriñ yi bari woon nanu, nit Yàlla yi bari woon nanu, ñi doon jàngale xam bari woon nanu. Waaye nag sëriñ boo xam ne moom nit Yàlla la te mu jege la lool, nga xam ni daanaka mun nga dem yendu fa dellu si, gontu dellu si. Ku mel noonu Yàlla indi la ko daanaka ba sa buntu kër, ngay saggan di nii ka naaka, di maanaam xalaat, di wax fii nag, di jéem a rus fii, wala di jéem a am looy lay, wala di jéem a am looy kii nii, wala sa liggéey, wala bëgg jàng école suba, wala bëgg, ngeen baal ma ngeen ñi élèves yi, wala bëgg maanaam daal sa mbirum bopp dong daal jaral la ba mu maanaam ba mu tax la nga tardel mbirum sëñ bi. Bu ëllëgee kat loo gis na nga xam ni yow a, loo gis na nga xam ni yow a. Ndax nag képp ku la raw ci jaamu Yàlla, raw la ci bëgg nit Yàlla rek, moom moo lay raw ba faw, faw, faw. Kooku moom noppi nga ci dab ko ba ila yawmil qiyaama. Loo am ci àdduna ak àllaaxira it, kooku moom noppi nga ci dab ko. Kon jaam bi dafa war di góorgóorlu, xool li koy jëriñ, lu mu néew néew, lu mu gàtt gàtt, donte sax lu mu tuut la, mu koy jëfe rek. Fexe it di ñaanal boppam, di ñaanal ay waajuram, di ñaanal tamit mboolem jullit ñëpp. Fexe it tamit xolam bii, donte sax di yëg ci boppam, ndax doomu aadama keñaan dina nekk ci moom, waaye nag bu mu ko fés feeñal benn yoon, bu mu lor benn jullit ak ku munti doon, moo xam nitu àdduna la wala nitu moom, lu nit ki bon bon bon, lu mu yées yées, bu ko toroxal mukk, ndax Yàlla mi ko bind kat bëgg na ko, te xamoo lan mooy mujjam ëllëg, te yow tamit xamoo lan mooy sa mujj. Dañuy wax ni dund gu jeexagut lu ne xaj na ci. Kon jaam bi dafa war di góorgóorlu, li mu bëggal boppam bëggal ko lépp. Liggéey bi mu nekk nag, mu wóor na ko ni wóor Yàlla ni liggéey bu Yàlla gërëm la, bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu gërëm la, bu nit ñu baax ñu gërëm la. Képp ku mu gis na ko laa biire ci lan, ci mu sonn ci ngir mu dugg ci liggéey boobu. Ndax lan? Ndax dugg gi mu koy dugg, dugg gi mu ciy dugg, lu koy sauver lay doon ci àdduna ak ci àllaaxira. Jaam bi nag néew na mu xam njëriñam, ndax doomu aadama yi ci ëpp tey jii ki leen di jëriñ, mbaa mu leen di wax dëgg, mbaa mu leen jubal jëmale ci yoon, daanaka moom lañ jàppee noonu, moom la ñuy daw. Ndax nit ki tey jii bari na ci, xëy na ci mbokku taalibe yi, nga ñëw sa kër, seen kër, wala nga dem feneen, say xarit rek, ñi nga xam ne ñoom nga àndoon bu njëkk, bu la gisee rek dañ lay daw, duñ bëgg sax toog ak yow, maanaam wala 2 minutes, ndax maanaam li ngeen di wax daf leen déranger. Waaye nag yow na la jaral rek, ndegam jaral na loolu seytaan, na la jaral, dañoo xamul rek. Waaye saa yu ñuy xamee ni nga xamee rek, daañ toog ni nga toogee. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax. Kon xam ne liggéey bi mooy sunu lépp, mooy sunu àdduna, mooy sunu àllaaxira. Am ñu leen lu dul moom. Ñu ngi tuubaat baax a baax ci guddal bi. Asalaamaaleykum.